Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci bi ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaam, te di jaajëfal Seexuna Ahmadul Xadim ak mboolem jëwriñam yi tedd yi dox suñu diggante ak moom. Ñaanal Seex Mamadou Muntaxa, suñu Borom doon yàggal ko te wéral ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi yëpp. Waaye di ñaanal bu baax Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom xalif Sëriñ Daaru Xasan, moom suñu Borom doon yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Sëriñ Daaru Xasan bi. Su nekkoon di ñaanal bu baax suñu kilifa bu tedd gi nga xam ne moo fi jëwriñ ci jotaay bi, di Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Mouhamadou Dia Hasan ak mboolem njabootu Sëriñ Daaru Xasan yëpp rek, suñu Borom doole taxawu leen. Waaye ñaanal jëwriñ liggéey bi ci quartier bii di Jamaatu Ahibaa Seex Hasan bu Daaru Njaay, di Sëriñ Moustapha Dieng ak mboolem bokk yi ñu seqal liggéey bi yëpp, suñu Borom doole taxawu leen, waaye wéral leen ba yéen a jàm ci liggéey lislaam ak sëriñ bi, suñu Borom defal leen lu kaw seen jot. Su ko defee di wax ci turu bureau Jamaatu Ahibaa Seex Hasan bu Daaru Njaay, Sëriñ Moustapha nekk ca bopp, ay kàddu yoo xam ne dañu ko yëkkati rek jëmale ko ci mboolem Jamaatu Ahibaa Seex Hasan, waaye rawatina ñi féete fii ci quartier bi nga xam ne ñoom ñoo féete ci Daaru Njaay. Waaye ñaanal jëwriñ Sëriñ Xaadim Imam ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal li ñuy tuddee comité directeur bu Touba, suñu Borom doon taxawu leen. Su ko defee lu jiitu ci kàddu yi rek, jëriñ dafa wax ne bisu tey bii di 2 fan ci weeru janvier 2025, waaye ñu ci fàttali ko suñu kilifa di Sëriñ Mbàkke Fat Sylla, ndax bisu tey bii di 2 fan ci weeru janvier la wéy ji woon Boromam subhanahu wa taala. Moo wax ne moo ngi sàkk ci mbooloo mi ñu defal ko ñaan, ku ci nekk nga def Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, nga yéene ko yool bi moom Sëriñ Mbàkke Fat Sylla, waaye nga yéene waale yool bi tamit Sëriñ Baara Ndiaye di waajuru Sëriñ Makumba mi nga xam ne moom mooy jëwriñi fédération bi, moom suñu Borom dogal waajuram wàccoon bisu tey bi. Lu dee kon ñoo koy sàkku ci mboolem yëpp rek. Su ko defee jëwriñ wax ne mi ngi sant bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne suñu Borom dogal na ñoom la seqal ci liggéey bi ci quartier bi di Ahibaay Daaru Njaay, waaye jiital ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndaloon ci li ñu tuddee bureau bi, te Sëriñ Xadim Imam nekkoon vice président bi ak mboolem ñi mu àndaloon liggéey bi yëpp rek. Jëwriñ wax na ne moo ngi leen di sant bu baax ci taxawaayu am solo yi nga xam ne doon nañ ko taxawee liggéey Sëriñ Daaru Xasan bi, rawatina ci quartier bii di Ahibaay Daaru Njaay, ndax ku ne xam ne at mi ñu nekk at mu xat la ci liggéey bii ñuy liggéey sëriñ bi, ci xew-xew yi nga xam ne jaar na fi ci at mi yëpp bi ñu tàmbalee ak léegi, waaye ak jafe-jafe ci nekk yëpp. Waaye sëriñ bi wax na ne bokk yi xamuñu ne guddi na wala bëccëg na ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Daaru Xasan. Saa yu ñu wootee danañ wuy si, waaye bu ñu laajee danañ joxe. Kon lu jotaay yàgg-yàgg wala lu jotaay yi bëri bëri, njaboot gi moom ala kulli haal dañuy wuy si. Ñoom ñi si kanam tamit xoolewuñ leen rek lu dul jëmmee fi ñuy liggéey la jëmmi si Daaru Xasan, ndax fu ñu mën a dem luñ fa wax danañ ko gëm, lu ñu laaj tamit danañ ko joxe. Kon jëriñ si Moussa wax na ne mi ngi sant boolem mbokk yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey, waaye mu ne mi ngi fàttali tamit mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bii ñuy liggéey Sëriñ Daaru Xasan, te dëgg ma bis bu am solo, bis bi nga xam ne njabootu Sëriñ Daaru Xasan amuñu benn bis bu dul moom. Fu ñu mën a demee dañ faa wàll yaa, waaye bis boobu rek la ñu am, muy màggal yi nga xam ne moom lañ dëgmal di màggal Sëriñ Daaru Xasan. La jiitu na ci fàttali ya, moo ne moo ngi fàttali mbokk yi ci njàngum Alxuraan mi ak xasida, mu ne moo ngi leen koy fàttali bu baax ak askar yi, lu ci waay man nga tàmbali ko jëm ak moom màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal di altine 20 fan ci weer wi ñu nekk di weeru janvier. Ñaari ba ci topp moo ne mi ngi soññi njaboot bi tamit ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ci rawatina ci quartier bi Ahibaay Daaru Njaay, waaye loolu dafay laafaale mboolem képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu te yëngu ci daayira bi di Jamaatu Ahibaay Seex Hasan ak quartier boo mën a nekk. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu addiya yi, te ñu waxoon ne góor dafay joxe 2000, jigéen Joxe junni loolu ñu yëwal leen ko muy addi Serigne Darou Assane. Jëriñ sëñ Sa wax ne mu ngi ci soññi mboolem njabootu Serigne Darou Assane. Loolu ñu def ci pësteef bu baax te ñuqi li ñu yor te def ko ci liggéey, ndax thème bi Sëñ Adama doon waxtaane, ku ko dégg rek war ngaa dollee góorgóorlu nag. Ku dégg thème bi Sëñ Adama doon waxtaane te bàyyi xel, war ngaa dollee góorgóorlu bu baax ci joxe addiya, rawatina nga jox ko sa sëriñ. Ndax Sëñ Adama dafa wax ci biir wax ji wax ju am solo. Saaba yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan joxe seen alal, di joxe seen bakkan. Joxe seen alal gi mooy xoswatu yi ñu daan dem, liñ daan waajale ci xoswatu yépp seen alal la doon doon. Waaye bu ñu demee, nit ki mën naa joxe alalam pare des sa xare bi, te loolu am na. Nit day joxe alalam pare des sa xare bi. Si te ne ku mel ne Usmaan ak mën a joxe alalam ba àgg ci lool, te ñun ñëpp nangu nañu, yàgg nañu dégg borom xam nga di ko nettali. Kon nañu teg suñu bët sa ñooñu, nañu teg suñu bët ci saaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lépp lu Yonent bi bëggoon nga xam ne alal moo koy ñoŋal, dañu daan génn seen alal ba duñu miraas seen bopp, duñu des dara. Ñun nag daa jot kon ñun njabootu Serigne Darou Assane ñu miraas suñu bopp ngir bis bii nga xam ne moom la ñu defal Serigne Darou Assane te dëgmal bis boobu lépp jag. Te liy jagal bis ba bokk na ci hadiya ji kese. Hadiya jooju nag war nañ cee dollee góorgóorlu, mu bañ a yem ci Cheikh Ndiaye Wilaya dafay garder daayira bi rek 2000 bu paree pare ca, waaye déedéet. Waaye keroog dafa am mbokk mu ñuy wax moo xam ne yaakaar naa bu ñu ko tuddee ci daayira bi, muy ku mel ne sëñ Moustapha Sylla féete ci jamaatu Ahibaa Cheikh Hassane bu Touba Kër Wele, dañuy wax ak pëstéefam nga xam ne moom ab tegam àgg na ci sax bu tàmbalee rek, bu at mi jeexee rek day tàmbali. Bu ñëwee 2000 yi nattal góor gi, bu matee nga ne ko matal nga, dañuy wax ne daf lay mere. Nga xam ne bokk na ci njaboot gi féete Touba ñi dàq joxe at yi. Te sëñ Moustapha yaakaar naa maag moom yem man naa am sax bu dee liggéey ñun xamuñu li muy liggéey, waaye tey am na ko wax ne léeg-léeg at mi day jeex nga xool mu 80 000 jëm kaw. Nañ mel na moom rek, te loola rek mooy jagal bi suñ Daaru Asan nekk suñ kanam. Sëñ Moussa nag wax ne jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane bi nekk ci quartier bi nañ ci dollee góor-góor. Dañu yàgg di wax ne jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane ñi nekk Touba waxtu wu ne dañuy wane aw yoon ci liggéey suñ Daaru Asan bi, waaye nag rawatina jamaatu Ahibahil Cheikh Alassane bi féete fii ci quartier Daaru Ndiaye, yàgg naa di ko wax nañ dollee góor-góorlu te bokk ci ñiy wane aw yoon. Wane aw yoon bi mooy bokk na ci tey bu ñu nattoon, tey bu ñu delluwaatoon ci wàllu administration, ci wàllu carte, mën naa am daayira Ahibahil Daaru Ndiaye mën naa bokk ci ñi ci gën a néew la ay membre. Waaye nag haddee moom nañu fexe ba buñ ci kenn man, te loolu nañ ci dollee góorgóorlu bu baax. Sëñ Moussa wax ne même ci soññi njaboot gi ñëpp ñu waajal suñu bopp bu baax a baax ci haddee ji te miraas te jéem bisu suñu Daaru bi nekk suñu kanam mu jag. Ñaareel boo xam ne mi ngi soññiwaat njaboot gi tamit ci bis yii ñu dëgmal, bis yi nga xam ne moom la ñu dëgmal te njabootu Sëñ Daaru Asan kese di ko amal. Bokk na ci samedi jii ñu dëgmal rek ñu ci fàttaliku Sëñ Abdul Xaadir moom Sëñ Daaru Asan fële ca Touba Loyeen. Mu wax ne kon moom ci soññi njabootu Sëriñ Daaru Asan, rawatina ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci quartier bi ak bi ci aju yëpp ba ñu àgg ci bisu 20 fan ci weer bi ñu nekk muy weeru janvier. Su dee li sëriñ bi waxoon bëri na, waaye mën naa am suñu ñàkk façon bokk na ci li tax mënuñu ko wax. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay. Waaye lu jiitu ñun ñuy jeexal rek dañuy jox kàddu bi sëñ Xaadim Njaay imam, su ko defee am ay neexal yoo xam ne daayira bi di Ahibahil Daaru Njaay waajal na ko ci ay membre yoo xam ne seen pësteef kawe na. Bu ko defee jox leen neexal yooyu mën a jaar ci kàddu mujj gi. Sëñ Mouhamadou Hassane tamit wax ne moo ngi sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ay dëkkandoom lañ te féete fii ci quartier bi ngir lan aw dëkkiinu rafet. Nee na sant na leen bu baax a baax a baax ci taxawaay. Neen daal mi ngi ñaan liggéey bi ñu dajee tawfeex sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu amoon ay xalaat ci jataay bi tey bi, mooy ay mbir yoo xam ne dañ koy jël jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ àndal jataay bi. Ki ci njëkk di sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane mi nga xam ne moom lañ doon darajaale jataay bi ci buntu këram, boo darajaale ko way juróom quartier bi defar cadre bi ngir fas yéene ko jox sëñ Moundiaye Hassane ak mboolem njabootu Baye Dame bi yëpp rek. Bu ko defee ginnaaw sëñ Xaadim mooy kilifa jataay bi te mi ngi fi, bu dee sëñ Baara mën ko ba sëriñ bi ba mu jege sëriñ bi mu joxal ñu ko sëñ Xaadim joxal ñu ko sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane. Moustapha bisimilah. Noonu rek la, ndax ñoom ñaari jëmm yi ku ci ne jëmm ngay wutu. Kon loolu lu wér la ma mu ne.
Sëñ Abdou Ndiaye wilaaye mii Baye Mourou mii waajuram, bi ñu ko joxee sëñ Moussa, sëñ Moussa da ko yëkkatiwaat teg ko ci loxo sëñ Mbay Longoor mu mag mi nga xam ne moo meññ sëñ Mbay Longoor mi.
Jërëjëf, wér a wér la wax. Sama yaay it doonoon yaayi daaraam ba tudde ko doom, waaye moom ak seeti sëñ daaru yëpp daanaka ñoom ñëpp nag ñi jotoon jaar ci daara yi sëñ Mourou Moustapha, sama baay la leen Cheikh Moustapha joxoon, sëñ Mbacke Hawa radiyallahu anhu, sëñ Daam Xëri, sëñ Abdou Wadood ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp wax dëgg, ak sëñ Cheikh Maram, ñoom ñëpp sama baay moo leen tërbiya ba tegaat leen ci loxo Cheikh Moustapha. Kon lii day mel ne ca daara joojee daara Cheikh Moustapha la sëñ Mbay Longoor jëlee ab diplôme d'honneur ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxoy Sëriñ Mën Njaay Koto. Bismillah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.